على رسول الله ورضي الله عن خاتم الأولياء مولاي أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله عن صاحب المدد مولاي شيخ إبراهيم، وزاد الله فيضا ومددا عن شيخنا وربنا ووسيلتنا إلى ربنا مولاي Cheikh Mouhamed Amine Ba. Ñu wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass,
Jërëjëfee Baye Niass.
Jërëjëfati Mawlaay Cheikh Mouhamad Ba. Damay wax ne mënoon nañ ñàkk a wax ndax sang yu tedd yi, wax yu taaru yi fi wax, mënuñoo wax wax yu ko gën a kawe. Dañoo baax rek di ñu jox kàddu, waaye wax nañ Cheikh Ibrahim lan mooy mission Cheikh Ibrahim. Baye Niass mission nii la rek. Biñ ko laajee Baye, xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu andi, waaye xam nañ Mawlana Cheikh Tidiane li mu andi, waaye loo andi? Waaye mu ne leen boo amee kaasu meew, am kaasu ndox, nga bugg leen boole, nooy def? Gaa yi ne ko da ngay wut kaas karaaf bu mag. Baa mu ne anaatil kalkaas, man maay karaaf boobu. Problème bi am nag ñett la. Mooy ci lislaam bi, dégg naa ci Mawlaay Cheikh Mouhamad Ba mu ne lislaam bi amul problème, ñi ci lislaam bi, jullit ñi ñoo am problème. Tariqa bi amul problème, parce que borom tariqa bi ñang na tariqa bi ba kenn mënu koo andil problème, mais ñi ci tariqa bi ñoo am problème. Faydu Cheikh Ibrahim bi amul problème, ñi ci biir faydu bi ñoo am problème. Li tax lislaam bi, ñi ci biir lislaam bi ñoo am problème mooy dañoo maandu. Lu tax Yàlla bi muy bind jaam bi, lenn rek moo tax mu bind, mooy mu xam. Parce que jaam bi dundam, bu jàppee ne dafa war a dund, juddu, nekk liir, ñu nàmpal ko, mu war a naan meew, war a lekk yàpp, lekk ba suur, tëdd nelaw, jógaat, même chose, même li muy def journée bu nekk, muy def même repas bi, te xamul ne ñetti repas yooyu sax am na lu mu lay junj. Chaque jour nga nekk ci loolu ba dee ñëw, nga dee ñëw gàddu suul yi, jeex na. Déedéet. Yàlla dafa wax ne taarifuuni qabla an taabuduni wa in lam yaarifuuni fa kayfa taabuduni. Jaam bi dafa wax xam boromam di ko andi ci kaw suuf, borom bi ko andi ci kaw suuf, ba tax mu ne ko wa maa xalaqtu jinni wal insi illa li yabuduni, yaani yabuduni wa bi yaarifuni. Bindu mën teg jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaja naan jaamu bi li ci Yàlla lim ci namm mooy ñu xam ko. Baye Niass dafa ñëw pour xamal jaami Yàlla. Yàgg nañ fekk Yàlla li waaja waxoon fa wallahi laqad sumna kasiran wa salayna kasiran wa qara'na alquran kasiran wa tasaddaqna kasiran ma arafna rabbana hatta sahibna rijalu ahlul maani fa ahrujuna min altaa'ibi ila arraati wa min almujahadi ila almushahadi. Pourtant ñun yàgg nañ ci julli, am na ci ñoo xam ne sax daanuñ julli. Julli nañ bay bëgg a dee, woor nañ bay bëgg a dee, mboolem xawaadil islam yëpp ñu ngi koy def. Moo xam aj Màkka, moo xam nga génne azaka, moo xam ngay julli, ngay woor, te xamoo sa borom. Ma ne lii mooy maandoo di. Baye Niass dafa ñëw pour goreel jaam yi. Cheikh Tidiane dafa wax ne kañ lay dox ba sama bët bii dajeek ak gor. Ñu laaj Cheikh Tidiane lan mooy gor. Cheikh Tidiane mooy gor mooy ki nga xam ne du jaamu ku dul Yàlla. Kon jaam bi li leen war rek moo ñu daw dem jéemi xami seen borom, parce que jaam bi bu dundee ba dee xamul boromam, dundam niil na.